Salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu amee habitude di ko def chaque jour, di dox ci actualité. Ba tax na tout récemment rek tourné woon nañ benn vidéo boobu nga xam ni mu ngi doon viral fële ca Ndiaylo, ki nga xam ne dañ ko fekk ci place am. Gisoon ngeen image à travers Univers Info TV, daal di cambriolé li nga xam ne moo di place am nag, yóbbu fa alal ju takkoo takku. Ci noonu nag, ginnaaw bi ñu ko toppee pour jox leen information yi, ci la ñu xamal ne que ne ñaawteef yi nga xam ne def nañ loolu, teg nañ loxo ci yoon, teg na loxo seen kaw. Waaye tamit dafa am yoo xam ni mi ngi ci biir, dañ koy bàyyi moom mu leeral ko, parce que depuis lors amul dara loo xam ne revenir nañ ko ci vol bi. Tamit gisul ñi ko def, jàpp na rek la ci toll. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee daal di indi ay éclaircissement ci noo nekk.
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu njiitu réew mi ak ñu yor réew mi ñëpp. Jërëjëf.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, vu que temps amul, ku la ko may sa temps rek war nga koo jaajëfal. Tout récemment rek ñëwoon nañ foofu nga xam ni moo di Ndiaylo, waaye bi ñu fa ñëwee dañ fa fekk tiis ak naqar, ndax sàcc la, vol la boo xam ne tey jii ni xaasi bare sax tolluwuñ ko. Ñëwaatal ci fee yi bala ñoo wax résultat yi.
Waaw, fee yi moom, comme ni ngeen ko gisee woon rek, comme yéen bokkoon ngeen ci ñi fa njëkkoon ñëw, du ma tëdd ba côté 3 heures du matin, ñu woo ma téléphone ni ma gars yi di ñoo am na ñu yor ay armes nekk sa buntu boutique, parce que benn tailleur bu doon ñaw ci moment boobu, parce que période gàmm la. Tailleur bi ma woowee expliqué ma ko, ma daw di génn, ndekete ñoom boobu sori nañ, boobu fekk na dajj nañ ba pare ba jël affaire yi ba génn. Bi ma ñëwee rek laa gis ni ñoom def nañ li ñuy def pare, ma woo gendarmerie, woo ñi ma war a woo, ñoom ñu ñëw teew ci avant fajar gi, ñoom ñëw nañ teew. Noonu daal laa ko gisee, comme Sénégalais yëpp ni ñu ko gisee, noonu la demee.
Moment boobu noonu, somme bi xayma woon nga ci ñaata la toll?
Waaw, ci moment boobu noonu, somme bi mi ngi tolloon ci, maanaam li ma mënoon a xayma ci xaalis bi ñu fa yóbbu moom, parce que dama doon, comme li ma ko waxee woon rek laa koy wax, dama doon pré voyage ak sama benn xarit Saliou, ñu waroon a dem Siin. Ma dem dajale ay euro ak CFA bi, parce que place boobu noonu dañu fay def transfert d'argent. Comme vu que jënd naa coffre, ma gëm ni coffre bi mën naa couvrir affaire bi ak événement bi, bugguma di yóbbu xaalis sama kër, loolu moo gën a dangereux sax nga bàyyi ko foofu. Ma bàyyi ko ci coffre bi, samay euro ak sama CFA bi may defee transfert lépp, ñoom ñoo yóbbu ko. Boo ko évaluer, li ñu yóbbu ci liquide apoon na 35 millions ci moment boobu noonu ak yeneen matériels yi. Waaw, noonu la demee.
Bi ñu ko yóbboo tamit, bi ñu la jëlee sa place, yaa ngi naan yoon mi ngi def liggéeyam. Ci noonu kan moo la ci appuyé, maanaam kan moo tax tey affaire yi feeñ, à part comme sa maire koñ wala ñenn ñi nga xam état yi?
Waaw, non, bu li tax ñu feeñ moom, parce que gendarmerie moom ci moment boobu rek dafa ñëw def li mu war a def yëpp, ñu def ay enquête, ci même pas 72 heures nee nañ jàpp nañ leen. Waaw, loolu moom ñoom liggéey gendarmerie la, ba tey ñu ngi koy rafetlu, parce que tamit jàpp nañ ngeen, waaye jàpp bi tamit dafa doyut. Jàpp nañ ay ñi ko def, daa am koo xam ne Sénégalais la, nekk ci réew mi di liggéey, góorgóorlu di taxawal, fexe ba créer entreprise. Ñoom ñu ñëw def ñaawteef bu toll noonu, ñu def ba pare ñu ni jàpp nañ leen. Mais bu ñu leen jàppee ba pare, man dañ maa war a wan ni ma: ah, yow mii li nga doon def di góorgóorlu, ñii la tooñ, jàpp nañ leen, mais bu ñu leen jàppee ba pare lii lañ leen teg wala lii lañ la war a fay wala. Waaye booba tey daal li ma ci maag yow mi nga xam yaa fa ñëwoon ñoo ci yem. Jàpp bi daal ñoo ko déggandoo, wanuñ ma kii lañ jàpp, wanuñ ma kaa lañ jàpp, nee nañ daal jàpp nañ leen, ñi ngi ñu teg tëj ci kaso bi. Mais depuis lors man maa ngi toog nekkaat fa ma commencé woon di góorgóorlu, di débrouiller waat pour jéem a jóg. Léegi nag loolu day ànd ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Man souvent da ngay gis ku ni ma: est-ce que doo woo site internet nga wax lii, nga wax lii, nga wax laa? Man mënu ma woon a wax lu rafet ñëwaat di wax lu ñaaw. Te it koo gis ci àdduna da ngay respecté say kilifa. Kilifa yi jiite réew mi dañoo am yaakaar ci ñoom. Li ma waxoon rek laay waxaat, am nañ yaakaar ni jub jubal jubante bi ñuy def dinañ ko commencé ci ñëpp, ñëpp yem ci. Comme ñëpp ci war a yem nag, man Sénégalais bi nga xam ne dama doon góorgóorlu rek fexe ba taxawal entreprise boo xam ba fii may waxee yow, boo fa ñëwoon léegi di nga fa fekk lu mu dee cinq personnes ñu fay liggéey. Jafe-jafe bi taxul ñu dàq kenn, waaye contrairement ñëpp ngi xëy di xëy si. Kon li ñoom fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa pour ñu appuyer ñu, jàppale ñu. Jàppale bi nag nekkul ni ça veut dire ñuy may wala nangam. Buñ ñu àttaloon suñu mbir mii, ñu jotaat suñu alal, dañuy xam ne jàppale am na. Buñ ko mënul, ñu jàppale ñu ci beneen côté boo xam ne am na loo xam ne état bi prévoir na ko pour Sénégalais bi nga xam ne daa bëgg a góorgóorlu. Loolu nag def naa ci lu nekk, waaye ba tey ji amaguma ci benn suite, wax dëgg Yàlla. Waaye nag teewul ñu ngi déglu.
Ci noonu nga ni teg nañ leen loxo, ana ban firnde nga ci am? Maanaam ñoom dañ la woo en personne la ñëwal teg nañ ko loxo, wala nan lañ la ko annoncé?
Waaw, boo leen xoolee bi ngeen fa ñëwee nii, dañoo toog 2 jours, ñu wax ni am na ñu ma si woo sax ni ma nee nañ jàpp nañ ci trois personnes.
Loolu kan moo la woo?
Dañ maa woo gendarmerie ci boobu, commandant man moo woon ni ma jàpp nañ ci trois personnes, ni ma xaaraatal.
Ma jékki-jékki ñu ne jàpp nañ 4, jàpp nañ 5, noonu lañ demee daal. Bañ jékki-jékki laaj ma clé USB ak kii bi ñu ci defoon, maanaam huissier ba fa ñëwoon, ñuy laaj ma dossier yëpp, ni ma dañ ko yóbbul procureur. Depuis boobu ba tey ñu ngi arrivé 6 mois jëm 7 mois, nii laa si toll. Waaw, man fi may insister di ci waxaat rek, comme d'habitude, ñun ci yar ak teggin, parce que bu ñëpp ñëwee jàng, ñun dañoo demoon jàngi daara, mënuñoo jóge daara di wax waxinu ku jógewul daara. Il faut ñuy am courage ci suñu bopp ba pare, parce que depuis boobu ba tey tooguñ, ñu ngi góorgóorlu. Waaye tamit ku commencé benn di taqale ba yegg fenn fi, après ñu jëw def ko nii, mettitaay boobu ma yëg, bu fekkee dañ ko bàyyi noonu rek day gën a metti ci man. Waaye bu ma gisee ne ñi ngi ciy topp, ñi ngi ma ci war a jàppale, ñi ngi ma ciy jox ay rendez-vous, kaay def lii, kaay, loolu sax dalay encouragé. Waaye bu fekkee dañ ko bàyyi nii rek, damay bëgg, damay yaakaar ni jeune bi nga xam ne daa pare war a commencé, waroon a yaakaar dina egsi fi ma egsi, du ko mën quoi. Voilà, noonu la.
Mais tey est-ce que jël nga sa initiative bopp woo ki nga xam ne moo di commandant bi wala kenn ci police pour gën a jige affaire yi, pour dem xoole ji ñi nga xam ne ñoo def ñaaw?
Non, def naa lépp. Des fois sax soo leen woowee dañ naan la ñun def nañ suñu liggéey pare, pare nañ ci, ah yow yaa war a dem nangam nangam. Léegi nga demaat fële, ñu ne la nangam dossier boobu ñii liñ def crime la, il faut nga xaar, nga xaar. Waaye man d'accord, man mën naa xaar, parce que xaar sax force la, parce que man boobu ba tey maa ngi xaar. Waaye maanaam ñoom ñi naa ma xaaral, est-ce que xam nañ lan laay xaaree? Parce que xaalis yu mel noonu, ñun commerçant souvent da ngay gis ko lu dénk xaalis, koo xam ne dinaa la yow yaa ma doy teel ma, ki la wax ne yaa ma doy teel ma, bu soxlaa même boo loo am jafe-jafe, boo goree da nga kaa war a fay. Léegi nag ni ñu koy fayee, difficulté yooyu la, waaye la lañ bëgg gars yi xam ko ni metti na daal, ñu jàppale ñu bokk lu ñu mën a jàppale. Comme li ma waxoon rek, dem naa ci tata Aïda Mbodj mot sept, maanaam cinq fois dem naa ko foofu, ba ci la fois passée dem naa fa, mais ba tey ñu ngi may xaarloo. Waaw, man waxuma ko sax parce que damaa wax ni waaw, may ki la kilifa bu la waxee xaar da ngay xaar, waaye ñoom it damaa bëgg ñu yëg ni ni ñuy xaaree metti na lool, parce que loolu ñuy jëlal noonu luñ doon liggéeyee la, xamoo banque la, xamoo lan la, ak xaalisu jàmbur yi. Léegi nag ñoom bu ñu bàyyee noonu da nga xam ñu ngi bàyyee ci jafe-jafe bu méttee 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 méttee, voilà.
Bi loolu amee tey, ndax gis nga benn autorité bu ñëw appuyer ku ci mel sa maire koñ wala état, amoo ko tamit ñoom benn appel?
Waaw, monsieur le maire moom Alpha Bokar Xuma Pape Sow, maa ngi koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, bu affaire yi xawee demee nii sax, nga xam ne nii tey jii tooguñ di jooy wala ñuy yuuxu, bokk na ci li tax loolu moom dama koy wax moom. Benn nit bi nga xamante ni moom laa gis ni moom ñëw na taxaw, taxaw ak dooleem, taxaw ni ah entreprise bi warul tëj, xaar ma jàppale lii ba keroog affaire yi sotti, moom def na ko. Wax dëgg Yàlla, moom monsieur le maire def na ko, macha Allah. Léegi nag ku ci mel ni Mbacke Sylla, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Assane Mesere moom dama koy wax, bu ma ko mënoon di wax ba émission bi jeex, dama koy sant di ko gërëm. Xam nga Assane Mesere nekkul ni milliardaire, mais tey jii nit ki bu jëlee sa naqar def ko naqaram rek, li nga mën a def mooy di ko sant di ko gërëm. Assane Mesere, encore une fois, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que amul benn jour bu muy toog te du ci wax. Képp ku mu yaakaar ne bu la ko waxee di nga ci mën a saafara, dina la ko wax. Façon nit bu ne jox na ma numéro ni ma woo ko, waaye koo ci woo tamit naa la waa après naa la woo, naa la revenir, naa nangam naa nangam. Waaw, kon li ñuy mën a waxaat rek, Diomaye Faye ak président Diomaye Faye, maa ngi jégalu sax ci oyofal bi ma ko oyofal, parce que kilifa bu oyofalee boppam warul tax nga oyofal ko. Président Diomaye Faye, ñu ngi koy waxaat ni ko doomu réew bi la, góorgóorlu, créer entreprise, am ñu fay xëy. Yàlla dogal ñu jékki-jékki ay nit ñëw jaay ko doole. Loolu du loolu, jaay doole la, parce que ku ñëw lu mat neuf personnes ñëw yor ay armes, ñëpp di leen gis. Loolu sénégalais maa yaakaar ne sax moom gis na ko, parce que li tax ma yaakaar ne gis nañ ko tey ji, gis nga bu ma taxawoon seen micro bi wax dara lu ñaaw, balaa ngoon ñu jël si ma. Léegi lii may wax mu rafet mooy dëgg. Léegi lan moo tax ñoom mënuñoo revenir ci la vérité, am li nga xam ne mooy dëgg, moom mënuñ cee ñëw? Loolu damaa jaaxal trop. Wax ji nag du ñàkk teggin, mais damay laaj question la rek. Léegi man su ma waxoon fii lépp loo xam ne daa ñaaw jëmee ko ci ministre bii ñu fi teg, nga xam moo ñu jiite, ku ko bañ ku ko bañ ku ko bëgg, wala ma wax ko ci président, man du ma fi yendu. Depuis loolu mu am lu muy nekk nekk naqar, wax ju rafet rek laa ciy wax. Léegi ñoom wax ju rafet lañ dañoo bëggul wala question? Loolu tamit question la rek. Léegi bu ñu ci jógee di leen ñaanaat tamit, parce que ñoom ñaan rek nga leen mën a def tamit, mu amul leneen loo mën a def lu dul wan leen yara wala leen teggin. Maa ngi koy defaat encore une fois, entreprise bi ñu yor nii soxla na ñu jot suñu alal bi nga xam ne moom lañ jëloon ci ñun. Loolu rek lañ mën a wax. Léegi nag leneen li nga xam ne moom ñoom mën nañ ko te buñ ko defee Yàlla fay leen ko, mooy mu jàppale ñu entreprise bi bañ a fay, bañ a jëm ci kanam. Loolu ku ko def it Yàlla fay la ko, koo mën a doon. Ñu ngi la ci woo, ñoom ñi nga xam ñoom ñoo ngànk réew mi, ñu ngi leen ci woo encore une fois.
Ndax boo xoolee yaa ngi ni am nga employé yu fa nekk ci au nombre de cinq, malgré bi affaire bi amee ñoom tamit ñu ngi continuer di liggéey si. Est-ce que tamit du metti sa côté?
Waaw, mais xam nga metti moom ci metti lañ ko taxawalee. Affaire bi ñu def nii, li ñu def nii, ci metti rek lañ ko taxawalee. Metti bi moom du mën a ñàkk, même bu lépp ñëwee, li ñuy sàkku nii bu ñëwee sax day continuer di metti, parce que àdduna moom du jag, àdduna moom, àdduna moo metti. Moo tax daal Ñooñu noonu, man li ma waxoon rek booba, samay nawle lañ, te lii may Yàlla jox kus néew ma koy bokk ak ñoom, man mooy sama fierté. Moo tax ma sañoon balaa ñuy egg ci metti lool, ñoom ñu ñëw teg ci loxo. Ci ñaari mbir moo mën a am. Am na ay budget yoo xam dañ kaa woote pour sénégalais bi nga xamante ni pour lii ñu nekk nii, mooy que ñëpp gis nañu dañ maa jaay doole, yàqal ma. Mi ngi mel ni ki lakkale barki dem Tata Aïda Mbodj, gis naa mu def lu rafet ni ko dinañ la jàppale. Man it wax nañ ma écho yu mel noonu, waaye ba tey maa ngi toog di xaar, gisuguma dara. Léegi ñaareel ba mooy ki nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk suñu réew mi, nga xam ni ku ñu jaay doole ñoom dañ la kaa war a fajal. Ñoom dañ ma kaa war a fajal. Bien vrai que jàpp nañ ko, waaye jàpp bi doyut. Alal jooju noonu, dans 3 jours ñu jàpp leen, war nañoo xam alal jooju noonu fan lañ ko teg, lan lañ ci war a def, wala lan dañ leen teg ay daanu nangam nangam pour keneen ki nga xam moo pare pour def ko beneen yoon du ko ñeme.
Mais alal bi yaa ngi wax sànq, ñu ngi xayma ci 35 millions. Tey police bi mu jàppee, waxu la ne dafa teg dara loxo ci malfaiteurs yi wala xaalis bi fan la lan la wax ci xaalis bi au fait?
Xam nga ñun moom, ñun daara lañ jànge woon, waaye da ngay dégg ñoom ñun la enquête la, loolu mbirum yoon la, mbirum yoon la rek lañ lay wax. Waaye ñoom sax xam nañ ni liñ ma jëlal dafa bari, parce que am na ku ma ko ci doon wax, am na ku ma ko ci doon junj, parce que sénégalais bépp ku nekk gis na ko, maanaam ki dajji coffre ba pare nga gis ko mu jël ay morceau, loolu ñuy wax gafaka ci olof, gafaka yi ñu defoon xaalis ngi ku nekk di ko jël, ñoom ñetti yoon ku nekk gis ngeen kii jël, kii jël, kii jël, ñuy dem. Voilà, jël yeneen matériel di dem. Neuf personnes, xam nga ne bu ñu songee place dajj ko ba pare jël lañ bëgg a def, indi woon oto pour yóbbu coffre, coffre mënul dem. Kon kay bu ma leen waxee sax bëri na, do même bu fekkee du li nga gis yow, war ngaa xam ne li ñu fa jël bëri na.
Mais police amul dara lu mu teg ci loxo, parce que xaalis bu toll noonu góob ne ñu lekk ko ci moment boobu ba mu jeex.
Ah, loolu kay man tamit question boobu moom boo ma ko mënee waxal ba mu gën a leer sax mu, parce que xaalis bi ñu jël, ñu jël ko dans 3 jours, ñu jàpp ko dans 3 jours, waroon nañ ma cee mën a wax lu leer. Waaye ba fi may waxee yow daal, sénégalais bii nga xam ne dañoo ñëw néewal ko doole, jaay ko doole, jël alalam, def na lu nekk. Man damay xamalaat gaa yëpp ni def naa lu nekk, waaye ba fii may waxee yow maa ngi toog rek ak sama naqar ak sama métit. Voilà, noonu la demee.
Kon koy dund boobu ba léegi, mais tey képp koo xam ne mi ngi nekk Kër Ndiaye Lo, lu ci mel autorité, est-ce que ñëw nañu bi loolu xewee?
Waaw, autorité Kër Ndiaye Lo moom, boo waxee Pape Sow Arf Bokar Xuma, wax nga ñëpp. Moom wax dëgg Yàlla seetaanuñu. Moom bu dul lii sax musul seetaan kenn. Man gis naa ni liggéeyam rafet na. Kooku moom loolu rek li ma mën a wax moom mooy lu dëggu si man, waxuma ko parce que damaa bëgg mu dégg ko, waaye moom amul dëj sax bu xewee ci dëkk ba, dëj, ngénte, man ngénte naa ci dëkk ba, moom mu ñëw rakkam, te bi jour bi may jógee rakkam da doon ngénte, moom sama ngénte la njëkk a ñëw ko ngénte rakkam. Kon kooku lii bu amee moom xam ñëpp xam nañ dina ci def li mu ci war a def. Waaw, waaye tamit xam nga du man kese la yor foofu war maa defal, dafa yor mbooloo mu bari. Lim def ci man avant lii di xew daan na def ci man, kon lii daa ñëw rek defaat répétition. Mais kooku moom macha Allah, mention spéciale, moom def na li mu war a def. Am na yeneen ay nit bonne volonté yoo xam ne tamit bi affaire bi amee ñoom ñoo ñëw ni ma am ma àll lii nga mën a suqaliwaat sa liggéey. Ba tey jii ñooñu fayeeguma leen sax seen xaalis. Waaw, parce que maa ngi déglu gars yi rek, ba tey waxaguñ ma lu leer, noonu la demee.
Mu nekk lu métti vraiment, parce que boo xoolee ba léegi courage mu ngi fi, mu ngi continuer di fight, mais sans l'aide de personne. Est-ce que yow en propre, yow sa propre moyen jóg nga tey jii defa sa moyen bopp, maanaam pour lijjanti ko sans l'aide de personne, maanaam nga jóg ut pourquoi pas rendez-vous ci kilifa yeeg yooyu, ndax sax yaa ngi koy def en fait, wala nga préféré toog di xaar?
Ma gis nga rendez-vous yi bi affaire bi amee, gendarme yi nga xam ne ñoo defoon mbir mi ñoo ma xamal ni ma mbir mi métti mi la dal ni da ngay dem bind premier ministre. Ma dem foofu bind ko lettre pour audience. Lettre boobu ba tey mi ngi samay loxo, gisaguma ko. Ma tey maa ngi leen di déglu, peut-être affaire bi calendrier bi moo saturé.
Bind nga lettre wala kan?
Bind naa lettre man dem ba ci ma ministère bi, ma joxe ko fa, ñu jox ma reçu te ma wan ni man nañ mën naa am nga gis ko, mën naa am nga gis ko. Nag bu ñu la ko waxee mooy que mën nga kaa gis, que mën nga kaa bañ a gis, parce que premier ministre tamit calendrier am day saturé, dañ koy comprendre. Ma demaat ñu bind Tata Aïda Mbodj ba tey jii tamit, boobu tamit ñoom laa joxendoo même jour, yaakaar naa su ma juumulee. Boobaak tey mi ngi arrivé 6 mois jëm 7 mois, ba tey maa ngi leen déglu, waaye ma tey tamit mën naa am yaakaar ni dina baax, waaw.
Def nga rappel?
Def naa lu nekk daal. Yow yem ma ci rappel. Kilifa gu ma xam ni boo ma ko la woowee mën nga leen a woo, woo naa la. Kilifa gu ma yaakaar ni su ma la woowee di nga leen mën a jot ñoom, woo naa la.
Mais d'après li ñu analyser, est-ce que yow gisoon dafa xaw louche wala?
Ah, louche comment maanaam?
Parce que ba léegi somme bi waxuñu la fii la féetee, waxuñu la lan lañ jàpp ci ñii, waxuñu la fuñ ko jàppee, ndax buñ jàppee ngeen sekk problème war ngeen a def huis clos nga gisante ak ñoom.
Waaw, loolu kay moom dafa yéeme, mais xam nga des fois ñu tooñ la ba pare ma tëj la, loolu xam nga mën naa nekk. Moo tax comme ñun daa am fuñ ci mën a yem, dañ ciy yem noonu rek. Waaye man ñu jëlal ma sama alal, ñu taxaw ni ñuy jàpp nañ ci sept personnes, xaw ma neuf personnes yëpp lañ jàpp.
Léegi man normalement avant kenn di dem waroon nañ ma ah kaay mu kii Demba mi wala Paate bi wala Adja bi, ñoom ñoo jël sa alal, ñoom ñu ngi nii nag nangam. Bu ñu toogee tuuti ñu ne kaay dañoo war a àtte nangam. Yooyu yëpp damaa yaakaar ne noonu la war a demee. Waaye fi mu nekk nii, li ma la waxoon sànq rek, fii mu ne sa micro bii nii fi ne bu léegi-léegi mën naa fee wax lu tax ñu jël si ma, du ma fanaan sama kër. Waaye fi ne sama wax ji nga xam ne dara teguma ko ci lu dul lu rafet ci yar ak teggin, mën naa bañ a dem fenn. Waaye ko du tax ñu découragé, du tax ñu wax luñ warul wax. Li ñu war a wax daal mooy que toujours suñuy xel ñaaw na ci que ndaw loo xam ne daa war a toog ci réew mi góorgóorlu. Toujours rek Diomaye Faye da koy wax, président Diomaye Faye, maa ngi jéggaluwaat, président Diomaye Faye day wax ni ndaw ñi nañ toog ci réew mi. Barki dem Ousmane, président Ousmane Sonko nee na ndaw ñi nañ toog ci réew mi ñuy liggéey. Mais ndaw bii nii dafa toog ci réew mi ba pare moom bu yàgg bëgg ko sax génn, ba tey ji liggéeyam rek la bëgg a baaxal. Mais liggéeyam boobu mu bëgg a baaxal, tey ji ñëpp gis ni daa am ñu ñëw di ko yàq, ay moroomu sénégalais taxaw rek pour yàq ko. Tey ñu ni jàpp nañ leen, waa nañ ma dimbali ñu àtte ñu xam ne man dañ maa war a fay. Suñ ma mënul àtteel, ñoom ñi nga xam ne dañoo woote woon ay budget pour dimbali sénégalais bi am entreprise, ñoom gis nañ sama entreprise jarul may ñëw di bind. Ñoom entreprise ba ma ngay dox, daa am jafe-jafe bi ko tax a taxaw. Jafe-jafe bi ko tax a taxaw mooy ay samay moroomu nit ñoo ñëw yàqal ma, ñu ñëw def ci liñ ci mën. Man buñ ma may, mais nañ ma ne ma am liggéeyal fay ma, ma liggéey fay leen. Mais loolu yomb na, mais toujours toog naa ci, daw naa ba bëgg a dee daal, maa ngi nii taxaw. Suñ moom déggee déglu ma, xam ne daal man soxla naa ñu ñëw àtteel ma sama problème, ñu fay ma, wala ñu ñëw jàppale ma man ma liggéey, continuer sama liggéey. Parce que si réew mi laa bëgg a toog, fii laa ab sénégalais laa boo xam ne fii laa juddoo, samay maam yëpp fi lañ juddoo. Am naa droit, yaakaar naa am naa fi tuuti àq wala yelleef, yaakaar naa.
Tey jii nan ngay dundee appui boobu ak sa famille? C'est pas difficile?
Waaw, sama famille tamit Yàlla daa dogal tamit am nañ yéene bu raw loolu, mais tamit ku nekk daa am lu la Yàlla fu la Yàlla mën a yemloo. Tey jii yéene yi ci xol yi sax moom moo ëpp doole que yéene jëf. Am na tey ji bu ñu nekkoon ay milliardaire wala ay millionnaire, tey ji du ma peut-être du ma génn fii sax, dañ ma koy tere, dañuy ñëw def ci liñ ci war a def, ma continuer sama liggéey. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla peut-être ki nga xam ne yaa ko tane mënu laa defal yenn mbir yi daal. Di leen gërëm tamit ñoom ñu baax, parce que moom mi ngi mel ni sama grand frère, idée yi mu am yëpp def na ko pour que ma jóge ci étape bi ma nekkoon, muy Papa Abdoulaye Lo. Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Moom it diplôme la fees teel, macha Allah, mais ba tey jii mënuñoo gis ni war naa mën a kii am réew sax mën na kaa jiite te gaayam koy seetaan. Bu ma premier ministre déggee wala président Diomaye, am naa grand frère boo xamante ni mën naa defar Sénégal, buñ koy jëlee mën naa ay idées yu développé réew mi, incha Allah rabbi taala.
Am na solo. Mi ngi mel ni comprendre ngeen kay somme bi nag mënuñu ko xayma à 100%, mais moom li mu wax équivaut na ak 35 millions. Donc encore une fois, message bu ñuy lancé la à travers Univers, ñu ngi ñaan tamit ñu dégguñu ba ñëw appuyer ci vraiment, parce que boo ko xoolee yaa ngi gis force ci moom, yaa ngi gis courage ci moom. Te loolu mooy àdduna, rawatina jeune boo xam dafa nekk di liggéey amaat, ndax boo xoolee moom seul ah ut ay employés am di leen fay par son propre moyen. Donc yoon la ñu appuyer, ndax tout récemment rek ñu ngi mastawaat ki nga xam ne mooy Mor Talla Fall Sandaga, même cas la. Waaye tamit gis nañ ci moom it tamit ak kum ci mënti doon rek nga gis appel bi, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw appuyer ci, parce que boo xoolee somme boobu bari na pour mu relever waat, c'est tout à fait un problème. Donc tey lan ngay wax état Sénégal?
Waaw, encore une fois di leen woo rek, parce que ñoom moom respect rek lañ mérité, parce que ki nga jël am réew, réew ni mu toll, nga jël ko ni ko yow yaa ñu doy teel ñu ko, kooku jaaxle woo ko nga mën a def ak jox ko cër. Léegi nag comme sunu njàqare bii nii, maa yaakaar ni dégg nañ ko, ñu ngi leen koy rappelé waat ba tey jii lu ñu ñor la te liggéey rek lañ bëgg. Di leen si woo encore une fois, ñoom respect lañ mérité woo, moom lañ leen war a jox. Bokkuñu si ndaw yi nga xam ne dañ naan kii neexuñu dañ ko war a saaga, wala kii neexuñu dañ ko war a wax wax ju ñaaw. Duñ ko def, du ñii lañ koy def te du ñeneen ñi war a ñëwaat lañ koy def. Liñ mën rek mooy que dem leen, dañ leen a soxla fii, ñu dañ leen a soxla. Ku ko mën a dégg message bi, ñi ko war a gérer nañ ñu boole ñoom, ñu gérer ñu lii, ñu dem liggéey kon ne suñu liggéey. Loolu kese lañ ci mën a wax. Di leen ñaanal tamit Yàlla yombalal leen te def si réew mi tamit jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj.
Ana lan ngay tàggat?
Waa, di santaat sama ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, jéggal leen, yóbbu leen àjjana firdawsi. Di ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi te wér, xalifa général Tidiane, ñëpp rek di këru diine yëpp, suñu borom defal leen jàmm, def ci réew mi jàmm tamit, def ñu nawet bii di ñëw ñu am nawet bu am tawféex, macha Allah.
Donc Donc d'ici là, portez-vous très bien. Di waxaat encore merci beaucoup à Ngone Diaba, moom mi nga xam ne moo ñu may accueil bi fii ci boutique am. Di leen wax ñëw leen nag, mu ngi jaay saag yu rafet, macha Allah, qualité, te mi ngi ciy def wareefam. Moom mi nga xam ne mooy taalibe Serigne Saliou bi, sama mag ji dafa xaw a feebar nag, ñu ngi koy ñaanal bon rétablissement. Di wax ni adresse bu baax bi la, ñëw leen fii ci Ngone Diaba ngir mu daal leen di mën a defal lépp loo xam ne soxla ngeen ko pour jigéen, lu ci mel ni ay sac, parfum, diw yaram, crème de visage, lépp luy taaral jigéen rek mu ngi ci biir, ba ci ay vaisselle. Donc ñëw leen, adresse bi fan la? Poste Thiaroye te chez Charlie bi rek. Soo duggee ci biir, boo ko woowee ci numéro rek, incha Allah di nga ko jot bu neexee Yàlla. Donc Ngone Diaba, saalixaat bu mag bi, ñu ngi koy ñaanal jàmm ju wér a wér. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Ngone.